Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi ala ihsanih wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanih, wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shaanih, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu daa'i ila ridwanih, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa ixwanih. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, leen siyaar bu baax a baax. Ñëwaat tey ci seen dars usulul fiqhi. Mu mel ni ñu ngi nekkoon ci téere bi ngeen xam di alwaraqaat lil imaam al Juwayni rahimahullah. Tey nag mu mel ni ñu ngi bëgg a dugg ci bunt bu am solo boo xam te ne manees na ni daanaka liñ nekkoon lépp ay muqaddamaat la wala ay muqaddimaat, lu jiitu la woon rek wala luñ jiital. Waaye tey jii nag dañuy dugg ci lubbul mawdu, muy maanaam ñamu tem bi nga xam te ne tey dañuy dugg ci bunt bi ëpp solo te gën a yaatu ci bunti usulul fiqh yi, muy al amru, muy ndigal, muy ndigal. Su ko defee kon mbokk yi, mu mel ni buñ ne al amru, kon tey jii ñu dugg ci buntu digle ak tere. Digle ak tere, buntu bii nag day dimbali nit ki ngir mu mën a dégg fiq bu baax a baax a baax, ndax mooy buntu bi koy tax mu mën a ragal suñu boroom ci lim digle mu def ko, lim tere it mu bàyyi ko. Ndax ragal suñu boroom mooy fexe ba def ak kiiraay sa diggante ak diggante mooy Yàlla yi subhaanahu wa taala. Al imaamul Juwayni nag ñëw daal di wax ni wal amru istid'aa'ul fi'li bil qawli mimman huwa duunahu ala sabilil wujub. Taarif mi ngi taarif amr, mi ngi koy xam ne lan mooy digle. Mu ni al amru istid'aa'ul fi'li bil qawli mimman huwa duunahu. Mu ni al amru digle nag mooy istid'aa'ul fi'li, sàkku ñu def jëf ji, bil qawli ci wax. Maanaam na ngay sàkku nit mu jëf mbir, waaye na nga koy sàkkoo ci moom nag ci wax lay doon. Mim man dëkkee ci ki nga xam te ni huwa moom moomoo day duuna huwa moo gën a suufe kooka. Maanaam nit ki bu fekkee da laa gën a kawe, wax la ni la defal nangam, bu boobaa loola mooy ndigal. Mu dolli ci ni ala sabilil wujub, waaye ci yoonu waral. Maanaam kon daal mooy ndigal mooy sàkku ci nit ki mu jëf. Doo sàkku ci moom mu wax de, ngay sàkku ci moom mu jëf, waaye na nga koy sàkkoo ci moom tamit yow ci wax lay doon, te ka nga koy sàkku ci moom it day nekk koo xam yaa ko gën a kawe ci daraja, waaye la ngay sàkku ci moom day nekk lu war. Loolu dañ ci ñëwaat. Kon buñ nee istidaa'ul fi'li, da ngay sàkku nit ki mu jëf. Buñ nee sàkku mu jëf nag, day génne wax. Sàkku nit ki mu wax, kooku du nekk ndigal. Sàkku ci nit ki mu wax nangam, kooku du nekk ndigal. Comme ci misaal bi ma ne la woon man anta, yaay kan, la nga may tontu ay wax lay doon, waaye du nekk ndigal loo xam te ni da nga koy jëf. Moo tax kenn du ko digle ndigal, kenn du ko tudde ndigal, ndax moom sàkku nit ki wax la, waaye du sàkku mu jëf. Kon ndigal day nekk faaw sàkku nit ki wax. Kon bu fekkee istifham la, jàppal ni comme man anta wala man ma hada, yaay kan, wala lii lan la, wala yu mel noonu yëpp, dee su ko tudde ndigal, ndax sàkku wax la waaye du sàkku jëf. Niki noonu tamit day génnewaat taarif boobu, day génnewaat lépp loo xam ne tere la, ndax tere moom du sàkku jëf, waaye sàkku bàyyi la. Tere sàkku bàyyi la. Laata duxul, bul dugg, kenn du ko tudde ndigal, ndax sàkku nit ci nit ki mu bañ a dugg la. Kon ndigal kon faaw day nekk sàkku ci nit ki mu jëf, waaye na nga koy sàkkoo ci moom nag day nekk ay wax. Defal nangam, demal Tuuba, demal Tiwaawoon, demal barab sangam, yooyu yëpp ay ndigal la yoo xam te ne da nga koo sàkku ci nit ki, waaye wax nga ko sàkkoo ci moom. Kon istidaa'ul fi'li, da ngay sàkku nit ki jëf dara bil qawli, ci wax. Bu nee bil qawli nag mbokk yi, lam ci jublu mooy day nekk xitaab, day nekk maam waqante, du nekk maanaam ñaari mbir. Day génne ishaara, li ñuy wax junju, génne kitaaba muy bind. Tey ci misaal, bu ma jékki-jékki woon junju la ci junju boo xam da nga cey dégg damaa bëgg nga toog, kooku kenn du ko tudde ndigal ci usulul fiqh. Ni ki noonu bu ma jékki-jékki woon junju la, def nii sama baaraam ci samay tuñ, maanaam noppil, bu boobaa dama laa noppiloo, waaye deesu ko tudde ndigal, ndax sàkku jëf la joo xam te nii nekkut ci wax. Kon sàkku jëf faaw day nekk ci wax, doo ko mën a nekk ndigal. Ni ki noonu bu ma la bindoon ab leetar ni la demal barab sàngam defal ma fa nangam, kooku digal naa la, waaye deesu ko tudde ndigal ci usul fiqh, ndax bind la, nekkul wax. Kon istidaa'ul fi'li bil qawli, sàkku jëf ci wax, faaw day nekk wax. Bu nee ci wax nag, kon day génne ñaari mbir yooyu ñu tudd léegi. Bu njëkk bi mooy day génne ishaara.
Kon bu ma la junjoon ni la toogal, fekk dama la koy junj waaye waxuma ko. Wala day génne tamit ni ki noonu bépp wax boo xam te ni bépp jëf joo xam ne damaa sàkku nga def ko waaye ci bind laa ko sàkkoo. Kon demal barab sàngam wala waxal nangam wala boo demee na nga jëf nangam, yooyu yëpp bu fekkee dama ko bind tamit ni ki ne yoon du nekk ndigal ci usul fiq, ci usul fiq. Ndax yooyu yëpp du nekk ndigal na, waaye dañu naan attey ndigal la yor. Du nekk ndigal waaye attey ndigal la yor. Laysa amran walakin jaa ala xukmi al amri. Wala hadihi siyag laysat min siyagi al amri walakinaha jaat walaha ahkaamu al amr. Ni ki noonu tamit mimman huwa duunahu, kiy sàkku ndigal lool tamit da koy sàkku ci koo xam ni moom moo gën a kawe kooka. Kon bu fekkee ndigal la day jógee ci ki gën a kawe jëm ci gën a suufe, lu mel ni mu jógee ci baay dem ci doom, wax sa doom ni ko lekkal wala naanal wala tëddal, yooyu ay ndigal lay doon. Kon bu jógee woon ci ku gën a kawe kon du doonati ndigal tamit. Bu jógee woon ci ku gën a suufe jëm ci ku gën a kawe du doon ndigal. Moo tax kon buñ nee ci ku gën a kawe lay jógee dem ci ku gën a suufe, mbokk yi, kooku day génne koo xam ne da ngaa tolloog moom daraja, niki noonu day génne koo xam moo la gën a kawe daraja. Tey boo waxoon ni rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Rabbana yow suñu borom, taqabbal minna, nongul ñu suñu jaamu Yàlla, nongul ci ñun suñu jaamu Yàlla, wa tub alayna tamit jéggal ñu suñuy bàkkaar. Kooku day mel ni ci lafz bi day mel ni ndigal la, waaye du ndigal. Kooku du'a lañ koy tuddee, ndax dafa nekk dafa xew diggante ki bind ak kiñ bind. Te xam ku ne xam na ne ki bind moo gën a kawe kiñ bind. Kon nag bu fekkee ndigal li dafa jógee ci koo xam te ne dafa gën a suufe jëm ci ku gën a kawe, ku mel ni suñu borom subhaanahu wa taala, kooku duñ ko teree, duñ ko tuddee ndigal ci usulul fiqh, waaye du'a lañ koy tuddee. Niki noonu bu fekkee ndigal dafa ñëw jóge ci mbindeef jëm ci mbindeef, waaye mbindeef mi mu jógee jëm ci meneen ma, mbindeef moomu moo gën a suufee. Ci misaal nga wax sa baay ni ko man kat nangam, jox ko ndigal ma sa baay moomu, loolu des ko tuddee ndigal, waaye talab lañ koy tuddee, sàkku rek lañ koy tuddee. Ci misaal nga dem ci sa patron bi nga xam te moo lay liggéeyloo, nga ne ko man kat dama bëggoon a tey yóbbu sama doom ca hôpital ba. Kooku joxoo ko ndigal, waaye da ngaa sàkku ci moom. Kon des ko tuddee ndigal, ndax li tax du tudd ndigal mooy dafa jógee ci ku gën a suufee jëm ci ku gën a kawe, moo tax. Kon faaw ndigal kon day jógee ci koo xam moo gën a kawe jëm ci ku gën a suufee. Niki noonu bu fekkee dafa jógee ci ñaar ñoo xam dañoo tolloo, lu mel ni ay qurana wala ay aqraan ñoo xam te ni ñoo tolloo daraja. Lu mel ni tey ma wax sama morom moo xam ñoo bokk fu ñuy liggéey, nga xam yilifu ma ko yilifu ma, may ko lekkal, kooku iltimaas lañ koy tuddee, iltimaas, waaye duñ ko tuddee ndigal. Kon jàppal ni ndigal bu fekkee dafa jóge ci ku gën a kawe jëm ci ku gën a suufe, bu boobaa lañ koy tuddee ndigal. Waaye bu fekkee dafa jëm ci ku gën a suufe jëm ci ku gën a kawe, kooku ku mel ni Yàlla du'a ndigal lañ koy du'a ñaan lañ koy tuddee. Bu fekkee dafa jóge ci mbindeef yoo xamante ni kenn ki moo ki joxe ndigal li moo gën a suufe, bu boobaa talab lañ koy dig, dañ koy tuddee, mooy sàkku rek, da nga sàkku ci moom waaye digaloo ko. Boo waxoon te ji sa patron yi ko lekkal wala naanal, kooku du ndigal loo ko jox, waaye da nga ko sàkku ci moom. Niki noonu tamit bu fekkee dafa jógee ci ñaar ñoo xam ñoo tolloo ay daraja, kooku iltimaas lañ koy tuddee. Kon am nañ fii, am nañ du'a, am nañ talab, am nañ iltimaas. Xalli baalak. Su ko defee li mu wax ni ala sabilil wujub, ci yoonu war, maanaam ndigal li day nekk lu war. Kooku moom wax dëgg Yàlla al imaamul Juwayni da koy wax, waaye benn li ëpp ci usuli yoon yi wala ñëpp sax ci usuli yoon yi d'accorduñ ak moom ci lii. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo jàpp lii njuumte la ci moom, waaye waru ko woon a wax, ndax bu fekkee nee na ndigal dafa jóge day nekk sàkku jëf ci wax ci koo xam te ni moo gën a kawe jëm ci ku gën a suufe, waaye day nekk lu war, bu boobaa ku ne xam na ni luñ sopp moom ndigal la, luñ sopp ndigal la. Kon moom bu ne ala sabil wujub da cee génne luñ sopp. Kon te ku ne xam na ni luñ sopp moom dana ñëw nekk ndigal, ndax léeg-léeg alquran wax la defal nangam, fekk nangam boobu dañ koo sopp rek, wala sunna ñëw ni la defal nangam, fekk nangam boobu dañ koo sopp rek. Lu mel ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu waxee ni soccu leen ci misaal, ci soccu leen ci misaal, bu boobaa dañuy jàpp ni soccukat dañ koo sopp. Kon lan moo tax kon al imaamul Juwayni mu bëgg a génne ndigal loo xam te ne luñ sopp la, bëgg koo génne ci al amru? Kon ala sabil wujub bu ko waxee, kon day mel ni ku génne mandub, te loolu benn kenn ci usul yi ni nanguwut loolu muy génne mandub. Kon loolu mooy taariful amr. Bu ko defee ñu ñëw ci siyaxul amri, ñu ñëw ci siyaxul amri.
Su ko defee mbokk yi, mu ñëwaat waxaat ni wa sifatu daalatu alayhi, mu ni wa sifatu melowa ad daalatu wa da aji tegtale alayhi ci amr, mooy lan? Ifal, defal. Mu ni ifal mooy defal. Boo seetloo fii nag dafa indi baatu ifal, waaye am na yeneen sifaat yu baree bari yoo xam usul yi indi nañ ci lu yaatu yaatu yaatu. Ifal moom dafa indi lafsu fi'l amr bi, lu mel ni fa salli li rabbika wanhar, wala ittaqullaha mastata'tum, wala wa atiu llaha wa atiu rasula. Saa yoo xam te ni baat bi dafa ñëw nekk ci siixatu ifal rek, nee na xamal ni loolu ci siixul amri la bokk. Bunt bi bunt bu am importance la. Am na lu mu fi indiwut, naa ci indi ñetti misaal. Bi ci njëkk mooy fi'lu mudaari bu ànd ak laamul amri, lu mel ni aaya boo xam booy na ci ñetti fi'lu mudaari yu ànd ak laamul amri, lu mel ni fi suñu borom di waxee ni summa li yaqdu tafasahum wal yuufu nuzurahum wal yattawafu bil baytil atiq, wal yattawafu bil baytil atiq. Nga xam te ni kon summa li yaqdu fi'lu mudaari bu ànd ak laamul amri, wal yuufu ni ki noonu, wal summa li yaqdu tafasahum wal yuufu nuzurahum wal yattawafu tamit ni ki noonu. Bi ci ñaareel bi mooy masdar bu ànd, masdar boo xam dafa ñëw remplacer fi'lul amri, lu mel ni suñu borom wax ni fa darba riqaab, fa darba riqaab, fa darba riqaab, ay fadribu riqaab, na ngeen dóor doqi yéefar yi. Beneen bi mooy fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne rifqan bil qawaariir, ay yërëm leen qawaariir yi, nga xam te ne dafa jël masdar remplacer ko fi'lu amri. Ni ki noonu tamit al amru sarix, ndigal loo xam dafa ñëw leer nañ ñi jëfandikoo baatum ndigal, lu mel ni inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amaanaati ila ahliha. Yàlla mi ngi leen di digal, ya'murukum dafa jëfandikoo baatu amr, kooku amru sarix la doon bu boobaa mbokk yi. Su ko defee mu wax nag ni wahiya moom nag moom indal itlaaxi fa boyal ga wa tajarrudi ak rafle ga anil qarinati ci ak lënk ci aji lënkaloog moo aji lënkaale, toxmalu def na yenu ko, waaye def na jublu ca, def na yenu ko alayhi ci moom, def na àtte ko ci moom. Maanaam fi'lu amri daal wala boog amru bu ñëwee ñu boyal ko, nga xam te ni gisuñ ci benn xarina boo xam te ni moo koy soppi ca melaw amru wa, ca melaw ndigal la, di ko yóbbu ci leneen, bu boobaa dañuy jàpp ne rek lii kon ndigal la loo xam te ni ndigal lu war la. Kon ndigal saa yu ñëwee rek te gisuñ benn xarina bu koy soppi ca cosaan la, jàppal ndigal lu war la. Kon mooy rek al amrul mutlaqu, al amrul mutlaqu yufiidul wujub. Maanaam ndigal bu fekkee dañ koo boyal nga xam amul benn xarina, amul benn maam ak lënkaloo goo xam moo koy soppi ca warteef ga, kon jàppal ni ndigal loola ndigal lu war la. Xarina nag dana la ci leeral lu bari tey. Mu ni am na xarina boo xam te nii saa yu ñëwee rek imma xarina day ñëw tegtale ni lii ndigal lu war la, tegtale ni lii ndigal lu war la. Ndigal bu ñëwee da nga koy xool ba xam bu fekkee am na xarina nga xool xarina ba ci lu mu koy yóbbu. Imma xarina ba yóbbu ko muy lu war, lu mel ni suñu borom fi mu waxee ni farudduuhu ilallahi war rasuli, lu ngeen weranteeti na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonenteem. Ñuy farudduuhu delloo ci Yàlla ak yonenteem, ndax lu war la wala luñ sopp la? Na ngay xamal lu war la mooy ba aaya bay jeex xarina bi dafa wax ni in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir. Loolu na ngeen koy bu fekkee gëm ngeen Yàlla ak bis penc ba. Ginnaaw ma ngi cee wax naan lii da koo sartante ci ak ku gëm Yàlla mooy def loola, ku gëmul Yàlla du ko def. Kon jàppal ni kon loola ndigal lu war la. Bu ñu la waxee ne lu tax ndigal lii war, faruddu ila wa rasul, ila wa rasul, neel la tax mu war mooy xarina biñ ci am mooy in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir, mooy xarina bi wane ni lii kat mbir mu war la, ndax bu fekkoon warut suñu borom du ci tëkkoo ba naan bu fekkee gëm ngeen Yàlla ak yonenteem. Ñaareel mooy xarina boo xam te nii day wane ndigal li nekkul lu war, ndigal li nekkul lu war. Yonente baa ngi toog wax ak saxaaba yi daal ni sallu qabla al maghrib, sallu qabla al maghrib, sallu qabla al maghrib, julli leen avant timis. Wax ko ñetti yoon. Bi nga ko waxee ñetti yoon, saxaaba yi ni cell, mu ni liman shaa ci ñetteel bi yoon, kum neex. Liman shaa googu kon day wane ni mbir mi kat nekkatut loo xamante ni lu war la, waaye luñ sopp la. Am na ñu dagan, waaye li gën a wér mooy luñ sopp la doon bu boobaa. Ana xarina bi tax luñ sopp la? Xarina bi mooy liman shaa. Moo tax mbokk yi mbirum fatwa nekk risque bu baax a baax a baax, ndax yii nii fokk faqih bi wala mufti bi mu jàpp ko, maîtriser ko, ngir mu mën a indi ay atte yoo xam te nii nit ñi mën nañ ko gis ni nee la fekk na ngeen lay demee bu boobaa. Ñetteel bi mooy baat bi ñëw te anta xarina.
Baat bi ñëw te àndut ak xarina. Bu boobaa nan lañ koy xamee? Siyaax bi, maanaam niñ tëggee baat bi ci lañuy xamee ni maanaam baat bi bu fekkee dafa ñëw ànd ak xarina buy wane lii dafa war, dañuy jàpp ne dafa war. Imma mu ñëw ànd ak xarina, xarina boobu di wane lii luñ sopp la, ñu jàpp ne lii dañ koo sopp. Mooy misaalum ñaareel bi. Ñetteel bi mooy baat boo xam dafa ñëw moom aslan àndut ak xarina. Bu fekkee àndut ak benn xarina buy wane ni lii dafa war wala lii dañ ko sopp, bu boobaa dañuy xool tëgginu baat bi. Tëgginu baat bi dañuy xool lu mel ne bi suñu borom waxee ni aqimu solaa, taxawal leen julli. Ah, julli daa war wala dañ ko sopp? Gisuñ ci baat bi mu di aqimu solaa, gisuñ ci jumla bi benn xarina bu mu lënkalool boo xam day wane ni julli dafa war wala dañ ko sopp. Nan la ñuy xamee kon bu boobaa? Dañuy xool siixa bi, ñu xool yeneen ayaat yu baree baree bari yu ñëw ci alquran ak sunna ak ahadis yu ñëw ci sunna, ñu gis te ni julli ka dafa war. Ndax yonente bi gis nañ mu wax ne ku julli wul nangam, fa in taabu wa aqaamu salaata wa atawu zakata fa ixwaanukum fi diin, beneen muy fa xallu sabilahum. Kon nee na fa in taabu wa aqaamu salaata rek kon julli dafa war. Kon ñu baat bi kan muy aqimu salaa, gisuñ ci benn xarina bu wane ne julli dafa war wala lañ ko sopp. Bu ko defee ñu dem xooliwaat ca alquran, xool ci gis yeneen ayaat yu bari yoo xam ne day wane ni kon julli daa war. Bu war nañ baat bi kat amul xarina, waaye gis nañ yeneen adilla yoo xam te ni day wane julli dafa war. Loolu nag borom fuqaha usul yi ni ko tuddee xarina xaarijiyya, ni ko tuddee xarina boo xam te ne dafa génn ci baat bi. Ci misaal suñ bu fekkee baat bi nag amul benn xarina nag, nga xam ne gisuñ benn xarina ci baat bi, dañ naan kon cosaan li mooy li baat bi indi dafa war, ndax al amru al mutlaqu yufiidu al wujub. Mbir ndigal moom bu fekkee dafa ñëw ñu boyal ko te gisuñ ci benn xarina rek, nañ jàpp ni loola dafa war. Loolu nag dina génne benn, dina indi benn ishkaal léeg-léeg, ndax suñu borom boo waxee ni wa ashhidu iza tabayatum, bu ngeen di jaay na ngeen wut ay seede. Benn faqih wala benn usul yi bu déggul fiq bu baax mën naa ñëw daal ni ah wa ashhidu iza tabayatum, bu ngeen di jaay da ngeen di wut ay seede. Kon kay xanaa bala maa jaayu big wala bala maa jaay dara wala caaf wala dara lum tuut tuut naa wut ab seede mu ñëw seede ma ne diw mi kat jaay naa ko lii, ndax ndigal la. Wa ashhidu iza tabayatum, na ngeen di wut ay seede bu ngeen di jaay. Ñu xool xool gisuñ benn xarina ci baat bi, te nee nañ woon kat ci misaal al amrul mutlaq yufidul wujub, ndigal bu fekkee gisuñ ci benn xarina day nekk day tegtal lu war la. Ñu ni ah waaye ana xarina bi waaye te gisuñ kenn di jaay wut di wut seede, lan fan la nit ñi jëlee loolu? Même borom xam-xam yi dañuy gis dañuy jaay léeg-léeg te duñu wut ay seede. Ñu ni lan mooy xarina bi wane ni kon ginnaaw ndigal li daa ñëw ni seede leen ba pare fuqahaa yëpp d'accord nañ ni seede ci am njaay nekkul lu war. Lan mooy xarina, fan lañ jëyee loola? Ñu ni bi fi'li nabii alayhi salaatu wasalaam, dañoo gis yonente bi jënd na jaay na te wutut ay seede. Yonente bi jënd na jaay na te wutut ay seede. Xarina boobu ba tey usul yu yi dañ koy tudde xarina xaarijiya, xarina boo xam dafa génn ci biir texte bii ñu yor tey. Waaw, yonente bi wax na ni awtiru yaa ahlal qur'an, witir leen yéen ñooñu alquran. Ñu ni ah ndigal lii de ndigal loo xam te ni gisuñ ci benn xarina, kon dafa mel ni kon witir kon dafa war, julli witir kon dafa war. Ahnaaf yi waa kër Abu Hanifa foofu lañ jàppe ni witir kon lu war la, ku witirul da ngay am bakkaar. Moo tax ñoom julli yi war juróom benn julli lañ ko def, muy li yonente bi waxaan ni al witru xaqun fa man lam yutir fa laysa minna. Moo tax al imaamu Ahmad dafa gis ni ku witirul ab kàccoor nga te kenn du la seedeloo, ab kàccoor nga te kenn du la seedeloo. Su ko waaye nag fii ñu ni ah witir de moom kon est-ce que warut, ginnaaw yonente bi nee na witir leen te gisuñ ndigal loolu, gisuñ ci benn xarina boo xam te nii dafa lënkaloog moom ba tax ñu mën ni lii dañ koo sopp wala leneen. Te nee nañ woon al amrul mutlaq yufidul wujub, ndigal moom suñ ko boyalee rek day waral ni mbir mi daa war, te que lii amru mutlaq la. Ñu ni ah lan kon lan moo tax kon fuqaha yi jees ñoom Maalik ñoom Shaafi ak ñoom imam Ahmad, lan moo tax kon ñu jàpp ne witir warut? Ñu ni am nañ yeneen xaraa'in yoo xam xaraa'in xaarijiyee la, ay xarina la yoo xam te nii dafa génn texte bi, ndax gis nañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax akub arabi limal ko juróomi julli yi ni ko yii mooy yi war illa an tatawwa, loolu dangaa tatawwa, dangaa volonté wu ngir bëccaa dolli leneen. Comme ginnaaw limal na ko juróomi julli yi ni ko bu la neexee nga yem foofu, waaye bu fekkee da laa neex tamit nga dolli ci yeneen daal di naafila, te witir tamit kenn mënu koo génne ci biir naafila yi. Ñu ni kon xarina boobu kon lañ jëfandikoo ba xam ne kon witir nekkut lu war. Ni ki noonu bàyyi xadis boo xam te ni même ci xadis bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ak arabi limal ko jaamu yàlla yépp, arabi ni ko duma ci dolli lenn.
Duma ci dolli lenn. Ba mu wanee ginnaaw, yonente bi daan ni kii de wax na dëgg, texe na bu fekkee li mu wax na ko def, kon texe na. Kon loolu yëpp day bokk ci yi, dafa bokk ci li ñuy wax asbaabu ixtilaafil ulama, maanaam li tax boroom xam-xam yi di wuute leen ci ay masaayil, lii da ciy bokk. Moo tax lii yëpp ay masaayil yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Kon lay nee na la wa hiya inda al itlaaqi wa tajarrudi an al qarinati tuxmalu alayhi. Muy nag illa ma dalla dalilu ala anna al muraada minhu nadbu aw al ibaxatu fa yuxmalu alayhi. Muy nag illa ndare lurut maa loo ndare illa ma ndare lurut loo xam te nii dalla tegtal na ad dalilu tegtal ba wane na, wala dalla wane na ad dalilu tegtal ba ala anna al muraada ci ni lañ ca bëgg minhu ca loolee ca ndigal la an nadbu mooy luñ sopp awil ibaaxatu wala lu dagan. Bu boobaa nag fa yuxmalu ñuy yenn wax ja alayhi ca loolee muy lu dagan wala luñ sopp. Kon daal saa yoo xam te ni ndigal li dafa ñëw nekk luñ boyal, jàppal ni dafa war. Waaye saa yuñ gisee ab xarina buy wane ne ndigal lii kat ab xarina la ci, imma xarina mu wan nañu mbir ma luñ dagan la wala luñ sopp la. Loolu nañ koy xamee mooy ci misaal, bu fekkee ndigal dafa ñëw ginnaaw tere, dañuy wax ni loolu kat yufiidu al ibaaxa, comme ni suñu borom wax ni wa ida xalaltum fastaadu, su ngeen demee ba sol seeni armal ba génn ca umra ga wala aj ga, fastaadu na ngeen rëbb. Ah, pourtant fastaadu na ngeen rëbb ndigal la de. Ndigal li dafa war wala dafa sopp? Dañ ko sopp. Fuqahaa yi yëpp dëppoo nañ ni saa yu ndigal ñëwee ginnaaw tere nekkul lu war waaye lu dagan rek la. Boobaa ana tere la? Mu ni wa xurrima alaykum saydul barri maa dumtum xuruman. Dañoo tere woon ci ñun ñu rëbb bu fekkee dañoo nekk ñoo xam te ne ay way armal lañ wala ñu nekk ci biir Màkka. Mu waxaat nañu nag wa ida xalaltum fastaadu, waaye su ngeen demee nag ba taxallul ba génn ci aj gi carrément wala umra gi, bu boobaa fastaadu rëbb leen nu mu leen neexee. Kon dafa bëgg a wane rek ni rëbbu dagan na, waaye du nekk ndigal loo xam te nii dañ koy jëfee par force. Moo tax yii yëpp dafa mat di xam. Mën ngaa dem ba waral nit ñi ci ñoom leen dem leen rëbbi fa saasa par force, bu boobaa ngir ni rek da ngaa sukkandiku ni fastaadoo ndigal la, waaye ndigal nag dafa am ay qara'in yoo xam te ni usul yi dañ cee dëppoo ni qara'in yooyu kat léeg-léeg mu soppi ko def ko ndigal luñ sopp, wala mu soppi ko def ko loo xam ne rek du ndigal waaye lu dagan la. Ci misaal suñu boroom wax ni fa ida qudiyat salaatu fantashiru fil ardi, ida qudiyat salaatu fantashiru fil ardi, suñ paree ci jullig ajjuma fantashiru na ngeen tasaaroo fil ardi ci suuf si. Gis naa ñoo xam te nii buñ sëlmalee ajjuma rek fa saas dañuy daal di jóg daal di commencé dem, te pourtant jàpp ni loolu lu war la. Déedéet, loolu lu suñ borom day wane rek ni ginnaaw jullig ajjuma kat dagan na ci ab jullit bu sëlmalee rek mu génn jàkk dem yoon. Waaye tey boo fa toogoon doo ci am bakkaar, ndax ndigal loolu nekkul lu war. Lan moo tax yow xaadim nga ni ndigal loolu nekkul lu war? May la tax mooy ab xarina moo ca am. Al amru ba'da al amru ida jaa al amru ba'da nahyi yufiidu al ibaaxa. Saa yu ndigal ñëwee ginnaaw buñ teree, jàppal ni day wane ni mbir mii kat dafa dagan. Luñ tere woon lan la? Wa darul bay'a. Suñ noddee ida nuudiya lis salaati min yawmil jumaati fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'a. Suñ noddatee bisub ajjuma nodd gu mujj gi, na ngeen fas'aw ila dikrillahi, na ngeen daw, na ngeen daw. Fas'aw sax yi moom daw lay firi, du firi dox. Na ngeen waaxu, maanaam waaxu bu gaaw, ndax bu doon famshu mooy dox, waaye fas'aw moom as-sa'yu huwa al isra'u fil mashi, mooy nga gaaw ci dox ba. Fas'aw ila zikrillahi, na ngeen gaaw dem te tudd Yàlla ga muy julli ga. Wa darul bay'a, waaye nag na ngeen bàyyi njaay, njaay day araam. Kon am na lu ñu la tere foofu, waaye ndigal lu dikkaat ginnaaw tere booba, jàppale ndigal loolu nekkul lu war, waaye ndigal luñ sopp la, ndigal lu dagan la. Fa daal di wax te mujj gaa ne fa ida qudiyati salaat fantashiru fil ardi, suñ nee ba pare ci julli gi rek fantashiru na ngeen tasaaroo fil ardi ci kaw suuf si. Kon loolu doo ci déggee ni kon tasaaroo kaw suuf comme ndigal la rek, comme dañoo dégg ñu tasaaroo kaw suuf si dem doxi suñuy soxla, kon buñ sëlmalee dañoo war a daal di waaxu fa saas dem doxi suñuy soxla. Déedéet, danga naan al amru ida jaa al amru ba'da nahyi yufidul wujub. Ndigal moom saa yoo dikkee ginnaaw tere yufidul ibaaxa. Ndigal saa yoo dikkee ginnaaw tere day wane ne mbir mi kat nekkul lu war, waaye luñ sopp rek la. Lii nag ab bunt la boo xam te ne usul yu ni fokk fuqaha yi fokk ñu jàpp ko. Da ngay gis koo xam te ne day woote diine ak di woote xam-xam di fatwa nit ci lu mel nii, jàpp ni lu war la, fekk te luñ sopp képp la, ndaxte xamul woon ni nekkete faw nga xam xaraa'in yi ak adilla yi bu baax a baax.
Moo tax usul ñi wax ni mënta ñàkk ci ab faqih mu dégg usul, seeni wax dëgër na bu baax a baax a baax. Kon suñ ñëwee ci dars biir ñëw insha allahu tabaraka wa taala, ñu commencé ci fi borom téere bi wax naan: wala yaqtadi tikraar ala saxiixi illa ida dalla dalilu ala qasdi tikraar. Waaw, wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim, wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.